Walay tedde nga yonnen be.
Maam lay la riwal bari yaatu tabarakallahu tedde nga yonnen be.
Ignorance, ceci, injustice ak lépp dajaloo ci benn bopp moo war a xëy xale yi bëggatuñoo gis diine, parce que liñ leen di présenter comme projet de société méngoowul ak kuy xalaat. Looloo waral ñenn ñi am dégg bëggatuñu sax dégg diine. Loolu ci ay causes yi la bokk. Thèmes yi ñuy jël, diine du tabu, parce que fi jamono tollu la, te ndaw ñaa ngi nii toog, te saay-saay saa ngi fi nag. Kon ah gars yi, diine ji ci la, waaye àdduna ci la. Diine ji moo jiitu lépp, comme li ko Seydina Limaamu waxe. Xoolal ba mu ñëwee, ñëwaat na ci pour leelal sa njaboot. Leelal sa njaboot, liggéey kay indi ak koom-koom. Nee naa leen ca Yoof, suñu maam Ibrahima ba mu ñaanee sécurité ca Makka, da caa teg lu ñuy def poos yi dara nekk ci. Warzuq ahlahu mina samaraati. Ki nga toog xëy kàbbar, amul dépense, amul ceci, amul nangam, la pauvreté ne nangam, nga gën a pousse nit ñi ci pauvreté, parce que doo leen liggéey loo li liy dugg ci seeni nopp. Bu subaa dañuy nelaw di xandoor ba noppi bëgg am moo waral fii ngeen toog tey muy Cambérène. Seydina Isa mii tëdd fi waxambaane fii toll ci liggéey, daawoo ko romb fii. Boo kaay bu mu ñëw mu looy def ci dëkk bi acca. Moo waral dëkk bi am na suba teel ku xamoon Cambérène da ngay gis nit ñëpp ay génn di dem, bu ngoonee nga gisaat dëkk bi nit ñi di ñëwaat. Loolu signe la ci boobu jamono daañu nangam seen diine, demit jëf liggéey. Fii ñu toll tey, fii ñu jëm, xale yi ñoo ci ëpp solo. Gars yi, àdduna laa ni ci la sama baay moo leen ñaanal àllaaxira, mais man Seydina Isaa teg naa ci àdduna. Dafa wax la fii jamono tollu tey, ku bëgg a jël nit ñi ci théorie yi, malaaka ya, mais ay robot lañu. Mais yow nit nga, ce discours archaïque et dépassé.
Du yëkkati réew te du yëkkati ñeen te dul gën di gën a dëgëral les inégalités, la pauvreté.
Falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. Nañu ma uyu te nañu ma gëm. Defe naa képp ku fi ñëw gëm nga ne Yàlla kenn la, gëm nga ne lépp lu fi am sama boroom a ko dogal. Loo maa fi samawati wa maa fi l ard. Yàlla moom li ci diggante asamaan ak suuf lépp Yàllaa ko moom. Li mu naan képp koo xam ne nanguwoo sama dogal bul dox ci sama suuf ba te itam bu la sama asamaan tiim. Kan moo am jeneen suuf ju dul ju Yàlla joo mën a dox ak sa tànk yi baa nga dawal sa oto ba avion boo ko yéegee? Mu ne bu dee da nga yaakaar ne am ngay pexe ba doxoo ci sama suuf, foo dem sama asamaan tiim la. Nga yéeg fusée, planète boo mën a wàcc asamaan Yàlla ngi la tiim. Ku gëmul samay dogal bul dox ci sama kaw suuf bu la sama asamaan tiim. Ane kan moo man loolu?
Aya la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nee na maamam dafa waxoon ne ana xudratullahi, man dogalu Yàlla la. Maamam nee na man dogalu Yàlla la. La waaja na woon, le hasard est sûrement le nom de Dieu quand il ne veut pas signer. Loolu mooy xudra. Yàlla am na fulla ju tol ni allahu alamu xaysu yasalu risalata. Yàlla fu muy def ak yonentam xam na ko. Neex na nit ñi ak naqare na nit ñi, yoonam nekk si. Waaye yonent bu mu yónni moo lay teel sa cummukaay. Waxoon na yonent bi walaw taqawwala alayna ba'da al aqaawili la axasna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu haajizin. Xam nga Yàllaa ngi jiital ab atteem ci Seydina Limaam. Dafa xool yonent bi ba mu yàgg mu ne ko soo ma waxaloon lu tuut lu ma la wax loowul, sama loxo ndijoor lay téye ci sa xol dog ko. Yàlla nee na bu ma buuree jëm si yow amul kenn koo xam ne man na sama diggante ak yow. Waa kon bàyyi lay mi ne Yàlla ma yónni mën a démb mën a tey mooy kat.
Baayu Isa ma njooyo njiit bu leen bañ, baayu Isa ma njooyo.
Laay mooy xarnu mooy Seydil Limaam.
Aya la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muy fàttali ne la Yàlla wax ca aayam ba ne wa qaala rajulun muminun min ali Firawna yaktumu imaana ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad jaakum bilbayinati min rabbikum wa in yaku kaziban fa alayhi kazibu wa in yaku saadiqan yusibkum baadu allazi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab.
Leen ne leen may ma diyo fecce ya leen ne leen may ma diyul.
Laay muntasir maay seet may
ndaw ñi ñëw leen Shamsulana.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Am na at ma ne man de bëggoon naa xam lu Limaamu joteeg yéen, lan la Limaamu joteeg yéen. Bu dee Yàlla la sosal, aaya ba dafa wax ne Muy benn waay boo xam ne ci nitu Firawna la bokkoon, gëmoon Yàlla nag daan ko nëbb. Mu ne la waaye yéen da ngeen bëgg a rey nit koo xam ne waxul lu dul Yàlla mooy sama boroom, ba pare wan leen ay firnde yuy dëggal wax jooju mu wax. Waaye yéen kaay leen ma jox leen xel. Wa in yaku kaasiban fa alayhi kasibu. Da yow yaay atte Seydina Limaamu. Mu ne Yàlla moom wax ne moo ko yónni, bu dee moom dafa sosal Yàlla, bu ëllëgee moom ci boppam mooy layoo sos.